Waaye cofeel gi am ci Sëñ Abdou Lahad daa tax daa wax ne mag ñi na ngeen ma ko ñaanalal. Kii de bu ko fi suñu borom bàyyee, wax ñett ci moom, bu ko fi suñu borom bàyyee ba bu taxawee ci buntub néeg, ba bu yëkkatee loxo mu jot gaytu néeg ba, sama xol dina sedd ci moom. Te li ma bëggoon yépp nag dina ma ko defal. Dama am ci moom yaakaar.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy feeñuk Sëñ Abdou Lahad. Loolu nag boo ko xoolee ci atum tubaab 14 septembre 1914 lay doon. Moo tax waykat bi daa waxoon ci ama bal sachin la feeñ fa njaareem. Nee nañ keroog li sëñ bi wax dees koo yéem. Nee na keroog diine ji ak islaam ji mbég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat yeneen i wax yu rëy ci daraja ak i ngëneel, wallaahi moo am maxraja. Mu feeñ. Sëñ Maam Góor, sëñ Abdou Lahad bi mu feeñee, bis bu njëkk boobu, sëñ bi bis bu set day bind ay bataaxal. Te xam nga ni sëñ bi ko naqare woon a gis la, waaye wax nañ ni juróom-ñaari fan yooyu bis bu ne day génn ba ci mbaar mu mag bi.
Ndeysaan.
Li ñuy wax invitation d'honneur da ko doon joxe.
Invitation d'honneur boo xam ni
day bind bataaxal jox taalibe yi ni leen demal jox diw ca Njàmbur, demal jox jëf ca Siin, demal jox diw ca Jolof. Bu saa yu xëy see génn ci mbaar mu mag mi daan ni ndax am na gan wu dugg ci réew mi te ne fi? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne la ma waxoon démb rek laay waxaat. Ñi ko déggoon démb déggaat ko, ñi ko déggoon woon démb dégg ko tey. Gana ngi ci kër gi goo xam ne bisam lu ci waay def danaa la fay. Bisub tuddam. Te booba mu ngi annoncé de, mu ngi def avant première. Bisub tuddam lu ci waay def danaa la fay, waaye Yàlla dana la fay. Nga xam ne sëñ bi bis bu ne mu génn ci mbaar mu mag bi wax loolu. Mu dem nag ba bis bi dellusiwaat, ba bis ba dellusee, mu daal di koy berndeel, daal ni turam Abdou Lahad moo barkeel. Bis bañ koy jox tur, sëñ bi loolu mu déclaré woon def avant première, wax nañu sëñ Abdou Lahad keroog bi ñu koy jox aw tur di ko tudde Abdou Lahad, magam murit mu am barke rey nga xar sa kër ngir baatu sëñ Tuubaa, daa mel ni Tabaski.
Si ngir lim ni ku ko teral.
Njaareem ci boppam day wax ni kër sëñ bi daa mel ni Tabaskee fa xew. Ndax teraanga
ndax teraanga yooyu.
Bi ñëwee suba la sax, Mbàkke Mbàkke yi am na sëñ Abdou Samad mu sëriñ Sohaybu, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moo nettali li nee na Mbàkke Mbàkke daa am lu ñu baaxoo def muy sereng. Nga xam ne bu ñëwee suba la tudd, ab laaxu caaxaan la ñuy togg rey ca bëy. Nee na soxna Amita, soxna Roqaya Mbàkke mi nga xam ne bàjj na sëñ Abdou Lahad bi ñëwoon di taxaw lool, nee na sëñ bi daa mujj ni ko moom day far leen def léppam ceeb, ndax daa bokkut ak ñu bari. Nga xam ne booba ceeb boo ko jëfandikoo dana kii, nga xam ne loolu lépp bi ñëwee suba la. Mu nekk lu am solo. Waaye nga xam ne sëñ Maam Góor moom sëñ Abdou Lahad bi mu feeñee ba bis bi sax sëñ bi da cee joxe ay bisub tudd bi sax sëñ bi da cee joxe kéemtaan.
Waaw.
Loolu nag day dem ci sëñ Baara.
Day mel ni tamit bi muy yónnee, am na ñi ndaw yi mu yónnee woon ci am na kàddu yu mu leen dénkoon. Tamit loolu xam naa di nga ci dimbali ci bisub tudd ba.
Waaw. Bisub tudd ba li tax mu neex a waxtaane, Sëriñ Baara moom sëñ Tuubaa. Sëriñ Baara moo daan waxtaan ak sëñ Abdou Lahad ni ko yow sëñ Abdou Lahad de sa bis dama koo fekkee. Sëñ Abdou Lahad nag wegoon ko loolu def ko kër fa ni ko yow waliwu Kajoor da nga koo fekkee shariatan am xaqiiqatan. Maanaam da nga koo fekkee wala sa ruu moo ko fekkee di ko wan ni borom baatin nga. Sëñ Baara ne ko dama koo fekkee ni ko ñëpp fekkee. Ni ko booba sax kër gi xew ma li xew. Damaa ñëwoon doon siyaar si ku baax ku baax. Nee na ma ñëw fekk ko ci ak kees mu toog. Woo mag ñu mu wóolu, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, maam Thierno, sëñ Mbàkke Bousso, magi fuguraas yooyu. Ndeke nee na booba ñooñu na nga ca kees ya di def loolu, di def nekk wàccaay waak yooyu, di wataka def yooyu.
Ndeysaan.
Nee bi ma nuyoo sëñ bi toog, ndeke jox na leen tur wi. Nee na ba may dem nag laa ah naa dem topp ca ndax sëñ bi dina mën a déet wala toogal maa bu dem. Nee na fañ jëm di tudd. Bokk na sax li yéeme mooy am na ku del si waat ci mag ñi di ko laaj tur. Nee na sëñ bi daal tari qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar.
Ñu daal di dem. Waaye sëñ Baara nee na sëñ Tuubaa li tax ma teel laa tudde doom la ma dégg keroog sëñ bi di ko wax ci yow.
Ndeysaan.
Ni ko keroog sëñ bi lu mu daawul def la def mooy daa ñëw ca fa ñuy tuddee. Tiim mag ñi ni leen jaam bu teel a làq ngërëmal boromam mu ngi noonu. Lu jiitu mooy mos ween. Daan ni daraja yonent Yàlla Isaa la ganewaale jamono. Lu jiitu mooy mos ween. Daan ni dama am ci moom yaakaar de, dama koo yaakaar de.
Si moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu jox ko tur yi, mu ne turam woowu ma ko jox, ku ko mën seeram araamal safara. Maa ko njëkk am ci moom rek suñu borom.
Tur woowu.
Sëñ Abdou Lahat. Sëñ Maam Góor Abdou Lahat yàgg, Abdou yàgg naa am ñu ilaa Abdou Samad, Abdoulahi, Abdou Khafour, Abdourahman, Abdourahim, muy dem.
waaye
Waaye Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa nee na maa ko njëkk am ci moom rek suñu borom.
Loolu tamit lu yéeme la.
Lu yéeme la.
Ndax dama koy faral di wax, dama naan si Abdul Ahad da ngay mën a waat ci Yàlla ne képp koo xam ne tudd na ko ci kaw suuf rek, maanaam dañ ko tudde si Abdul Ahad baa ñu tudde ko kuñ tuddee si Abdul Ahad.
Waaw.
Noonu la demee tamit ci suñu waa ji Cheikh Baabul Mouridina, am Cheikh Fall. Ñu ne si Abdou Sakoor ji.
Sakoor, waaw.
Moom da ngay mën a waat ni kuñ tuddee si Abdou Sakoor ku ne, kuñ tuddee si Abdou Sakoor la ñu tudde wala ñu tuddee si Abdou Sakoor.
Ndeysaan.
Loolu tam
lu yéeme la. Sëñ Maam Góor, loolu du yéeme, muy tur wi rek yéem na.
Yéeme na.
Nga xam ne Nga xam ne nee nañ bis boobu magub daara mu ne mbooloo la wër, nga naan déglu ma wax Abdul Ahad, Abdul Ahad, ndax mën naa comme déet.
ku ko man doo dem sawara.
Loolu nekk lu yéeme, nga xam ne wax nañu dañ koo bind ci kayit gu rëy, taf ko ci buntu kër ga, ñëpp ku ñëw Abdul Ahad, Abdul Ahad. Sëñ bi ne ak ku mu mën di doon nag, seeram araamal na safara. Mu bokk ci nag li yéeme mooy sëñ Abdul Ahad moo njëkk a feeñ ci njabootuk sëñ Tubaa njaareem. Ci ama bal sësin la feeñ fa njaareem. At moomu ci la feeñ. Te gis nga njaareem gi li ma ci waxoon, wilaaya toog shariatu ya woon ca naar ya, Bamba ko jël jox ko mu jiite gaaya. Tolloowul ak kenn ci ay maqaama. Dee su ko xam li fekk bisub xiyaama.
Sëñ Abdou Lahad.
Moom sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan, loolu.
Wilaayatu ak shariatu ya woon ca naar ya mooy, xam nga njaareem wax naa la léegi, sëñ bi moo waxal boppam ni raamu masiri ilaa Jurbel la daa lesa sin law aayanoo maa fi seyri maa raamu. Lii sax day junj Sëñ Abdou Lahad, boy wii siiw day junj Sëñ Abdou Lahad, ndax dafa wax ne fa seyru mawtun alaa man naaza'u wa azan wa innahu li ibqaun wa ikraamun.
Ndeysaan.
Daan ne ñoom tubaab yi day jaarale lañ ma fu ne.
Waaw.
Ci yéen metti na. Te yéen làbbe bi moo ñëw gis sëñ Tuubaa ak mag ñi. Daan ni yéen fu ngeen ko mos a yóbbu fii ci gën a dangereux, fii gën a métti, mais fii moo gën a dangereux ci yéen. Ndax fi ngeen ko bàyyi, ñi ko fi fekk mu nekk feek ñoom, ku ci ne def na la li boppam.
Muy ay sëñ Tuubaa.
Waaw, ay sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Blaat moo waxoon ni sëñ Tuubaa de mag ñi àndoon na mu jëpp ñu. Ku ci ne def na li sawar ak la mu dendal.
Waaw waaw, ndeysaan.
Ku ci ne def na li sawar ak la mu dendal.
Taal mu tàkk rek.
Taal mu tàkk rek, mbaa nga tàng jër.
Waaw.
Laabe bi day ñëw ci yéen gis magum murit ñuy jàng xasida mbaa ñu tudd turu sëñ Tuubaa, muy dox ci siiñu sàkket. Mbaa nga gis koo xam ne bu daanoo day fekk cin luy bax mu sotti sotti kooku. Mbaa nga fekk taal buy bërëx bërëx nga jogg ko ba mu fay te du la wàññi dara. Labbe bi daan ni kii dafa mujj def ñii sëñ Tuubaa. Léegi nag nañ ko jël yóbbu ko ci dëkk boo xam ne réewu taax lay doon. Bu ko defee gars yi mën a dem ci marché beeg di gis nit saayir yi. Waaye ndeke booba ne sëñ Tuubaa nee na looloo gën a doon tawféex. Raamu masiri ilaa Jurbel la daale sa sin. Law aayanoo maa fi sayri maa raamu. Fa sayru.
Waaw.
Dox gi ñuy dox jëm ci yéen. Ñëw njaareem. Fa lañ mu déggee sëñ ab laddi.
Te ñoom ak dee la ci ñoom.
Ñoom ñii ñoo ngi koy yàkkamti lool. Loolu lor la ci ñoom ak dee.
Waaw.
Waaye nag bu dee ci man, ak sax fi lay doon, ak teraanga ba faaw.
Te ma di leen yëgal ni murid buy waaxu sol dàllam di dox rek, ku ko neex di, ku ko neex di sant.
Waaye day mel ni sëñ Aliou, faaw ñu ñëw ci sëñ Abdou Lahad ni meloon ak alxuraan, njàngum alxuraan bi. Waaw, ndax moom kun teel a, ku sëñ bi bàyyi woon xel te ku sëñ bi defal tawfiix la tamit ci ak njàngul alxuraanam. Loolu tamit faaw ñu waxtaan indi ko ci sëñ Abdou Lahad.
Macha Allah, jërëjëf sëñ
Ni nga ko waxee rek dañ koy laal laal, ndax xam naa ni dundu sëñ Abdou Lahad moom xajul ci ay bis, waxuma la benn émission boo xamante ni 2 heures de temps la du ci xaj, te bëgg nañ koo yaatal. Ànd ko mbokki taalibe yi ñu saafonteeg ci ñoom ci wàccaay wi ñu jëm muy màggalu sëñ Abdou Lahad gi, ndax dañoo bëgg ñëpp waajal ko nun ko mën a waajale rek ba màggal bi sëñ Abdou Lahad, waaye alxuraanam, njàngum alxuraanam sëñ bi.
Jërëjëf sëñ Maam Góor, sëñ Mangoog, njàngum alxuraanam it lu yéeme la, nga xam ne moom rek jënee jotaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan seexam ba sëñ Abdoulahi Jaxate, doomi sëñ Amsatu, ñoo defandoo lépp. Mu mage ko benn at, moom 13 la sëñ Abdou Lahad di 14. Moo ko wax ni zaharta fi buqatil marjuwi bal sasihi aqamta fiha li sab'in lasta muftadiha. Yaa ngi feeñe mu buqatul mubaaraka muy njaareem. Waaye foofu nga sax nag ba am juróom-ñaari at.
Ndeysaan.
Ba amee juróom-ñaari at nag la ko sëñ Tuubaa woo 1920.
Ndeysaan.
Dalal ko alquran. Sëñ bi ci boppam.
Ndeysaan.
Dalal ko alquran. Mooy ci ama bal sa sin la feeñ fa njaareem. Nee nañ keroog li sëñ bi wax des koo yëpp, nee na keroog dina ji ak islaam ji. Mbég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi. Waxaat yeneen wax yu rëy ci daraja ak ngëneel, walaay moo am maxraja. Ba bis ba dellu see, mu daal di koy berndeel. Daal ni turam Abdou Lahad moo barkeel. Am naa ci yaakaar lool ci Abdou Lahad mile. Kon jooja yaakaar seere say jëfam jile. Mu am fa ab diir daal di jàng alxuraan. Faf ko fa mokkal, mën na orot, mën na bayaan. Soobu ci xam-xam, jël te lam ca soxla, xam na bëggu bàyyam ku am pëseef la.
Ndeysaan.
Biir njàng alxuraan sëñ Abdou Lahad, bi ko sëñ bi woowee, da ko woo ba mu ñëw, mu dalal ko. Jox ko nijaayam sëñ Amsatu. Ni ko Amsatu, man de doxuma ci aada. Waaye dama def ci aw yar te xam nga ko. Ma bëgg nag loolee ma def ci yow nga def ko ci moom mii. Man duma dox ci aada, mooy du ma jël sama njaboot di leen jox seen nijaay mbaa seen bayu ndaw. Lu ma am Rasulullaay laa ko jox. Waaye loolee ma def ci yow nag laa bëgg nga def ko ci moom mii. Mu jël ko, sëñ bi dalal ko, mu jël ko yóbbu Tuubaa. Sëñ Ablaye Jaxate mii li ëpp ci histoire sëñ Abdou Lahad moo koy nettali, te moo ko magee mel na at te bind ko. Nee na bi mu ñëwee moo ko fekk moom mu toll sóoratu isa sama in fatarat wala isa sama shaqat. Nee na sëñ Abdou Lahad dal ñu bokk di jàng. Sëñ Amsatu nag fu goraas gi mu doon, sëñ bi di ko woolu njaareem ak li mu koy liggéey ak dëxal gi mu ko dëxal Tuubaa mu nekk fa. Ñàkk jot gi yéene ji moo tax mu dem jëli ku ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate. Doomi Baay Jàmbaar Jaxate la. Mu ñëw féete woon njàngum sëñ Abdou Lahad, ñu bokk dal di jàng. Sëñ Abdou Lahad ci biir njàngam, sëñ bi daana woolu léeg sëñ Amsatu ni ko booy ñëw nga indaale ma sama ñaari Abdu yi. Mooy Abdullahi Jaxate ak Abdou Lahad. Nee na léeg-léeg mu ne ko indil ci njaboot gi kenn. Waaye bi sëñ Abdou Lahad di jàngee, nee na dañoo ñëw bis. Sëñ bi ni leen ne ko ñëwal te indaale sama ñaari Abdu yi, mooy Abdullahi Jaxate, Abdou Lahad. Nee na bi ñu ñëwee nag, sëñ bi di leen laaj seen alliwa. Kee sëñ Abdou Lahad, sëñ Tuubaa tariloo ko sootu Fatxay. Sëñ Abdoulaye Jaxate kee mu tariloo ko sootu Sooree. Ñu gàgg. Sëñ bi ni leen waaye yéen mu ngeen nekkee ca daara ja ba lii dal leen, lu ngeen di def? Sëñ Abdou Lahad profito. Loolu it am na jàngat bu ci nekk. Ni ko laajal Abdou Jaxate. Abdou Jaxate la wax.
Waaw.
Sëñ bi bàyyi loolu ni koy Abdou Jaxate. Dañ sëñ Abdoulaye Jaxate, yow de na nga góorgóorlu ba bul nekk njaamu waa Njaxate. Nga xam ne sëñ bi moom léppam daa tawxiite. Xam nga sëñ Maam Góor loolu muy jàngale, ma joxe waale ko kaddu ñëpp. Ku am tur ñu lay wax Abdou Diop mbaa Abdou Ndiaye mbaa Abdou Fall. Fexeel ba laahi gi dugg ci.
Abdullahi.
Abdullahi gi.
Doon jaamu Yàlla.
Doom jaamu Yàlla pare nga soog cee idaa fa sa sant. Sëñ bi nag ni sëñ Abdoulaye Jaxate, yow de bul nekk njaamu Jaxate, nekkal abdan lillaahi. Ba léegi sëñ Abdoulaye Jaxate loolu rek lañ koy woowe. Ni ko demal sa baay Mbàkke Jaxate nga ni ko lan mooy njëriñu kiis, di ko xamal ni ko kiis mooy loo xam doo ko fàtte, loo gis doo ko fàtte, loo jàng doo ko fàtte. Lu ma la wax, sëñ Abdoulaye Jaxate nee na li sëñ bi wax mënu koo baamtuwaat. Nee na ko, mu ne ko loolu def loolu day seytaane ko def, fàtte ci seytaane la bokk. Waaye yéen ñaar ñii de tey dinaa leen tàkkale ak fàtte. Woo sëñ Abdou Lahad ni ko ŋaangal, mu ŋaangal, mu tifli ci gémmiñ gi. Léegi nag dama am ne sëñ Abdou Lahad ku koy waxtaan del wax sew sew. Sëñ bi daf ne ko ŋaangal, mu tifli ci gémmiñ, kon gémmiñu sëñ Tuubaa ak gémmiñam ngay dëppoo.
Allahu akbar.
Mu tifli ci ba mu fees ni ko wannal, mu wan. Te loolu àdduna sépp wër na ko.
Te ñoom kay ñi ñuy wër mooy bu ñu raayoo ci kanam sax.
Bu ñu raayoo ëf rek bu la air bi laalee. Ni sëñ Abdullahi Jaxate tàllal say loxo, mu tàllal. Ñu ne sëñ bi yàbb ci ba mu fees. Ni ko jàllale ko ci sa biir, mu jàllale ko ci biir. Mu ne leen yéen ñaar ñii fàtte tàqalikoo na ak yéen. Fàtte ci seytaane la bokk. Sëñ Abdu Lahat nee na mos ta jàng dar si ñaari yoon. Képp ku mu mos a xam lu mu yàgg-yàgg noonu junni at bu ngeen dajewaatee fa ngeen daje woon ak lan ko joxoon ak lan dem yëpp mën na la ko nettaliwaat. Neen lépp lu mu soxla day mel dañ ko bind ci jaww ji rek. Bu ci noppee nag mu daal dem. Loolu ci njàng alxuraan, waaye ma rabale njàng alxuraan bi Bi mu demaatee ba 29.
waxtu wi, waaw.
Ah, ba 29. 27.
Waaw.
Sëñ bi wooluwaat na leen ñu ñëw. Waaye booba daf leen a bégal ndax biñ teree mokkal. Xam ne yoon yi sax ñaar la, benn bi dañoo tari gag. Benn bi ñuy ñëw nag, sëñ Ablaye Jaxate, sëñ Ablaye neen ko boo demee neel sëñ bi mu may ñu ay kaamil. Sëñ bi may na leen kaamil. Ni leen nag kaamil yi joxuma leen ko, lebalu leen ko, mayu ma, dama leen ko abal. Da ngeen di bind alxuraan, delloo ma ko ci waxin. Waaye sëñ Ablaye ci njàngam alxuraanam sëñ Tuubaa jox na ko ñamu àjjana muy ñaar. Da leen tariloo ñu mokkal, mu bég lool ni lii ni leen yéen ñaar ñii day tey dinaa leen bëggal. Daa ne nee na ñu fàddu 2 minutes del siwaat. Sëñ bi indi ci loxoom nii, loxo ndeyjooram bu tedd ba, ab comp.
Nee na ñoom daal li ñuy gis lu mel ni tàndarma.
Xanaa mooy bay di mu ne ut imta min jannatin taxman xalaawatuhu.
Mu ngoog ni ko yéen ñii di ngeen ñam ñamu àjjana lu jiitu ngeen fay dem. Daa di jël loolu jox leen ko. Sëñ Abdoulaye nee na mbir ma, sëñ Abdoulaye Jaxate nee na mbir ma du takk ci loxo, du am njeexital, te lépp te lu war a saf saf na, boo ko tegee làmmiñ rek mu daal di dem. Sëñ Abdoulaye ne da caa mujj jógee. Sëñ Abdoulaye Jaxate fan yii rek maa ngi dégluwaat loolu. Nee na moom li mu dul Sëñ Tuubaa tax, waaye sëñ Abdoulaye loolu daa soxoon ci moom. Sëñ Abdoulaye daawul xàmmee café gu suukar guñ suukarul, cere ju forox ak lu yàqu ñam du ko saf dara. Ndax loolu sëñ Abdoulaye Jaxate nag nee na moom loolu du koy faral di dikkal. Léegi mu xuloog waa kër gi yépp ci ñam, fekk moom loolee ko daloon.
Fekk suukar nañ ko waaye du saf suukar.
Du saf suukar. Sëñ Abdoulaye ñëw na fii got gane sëñ Saliou kam doon defar loo café, dana ko na nga defar café te du am suukar. Nee na ma yaakaar ni xëy na daa bañ ba koo bëgg a suukar ba mu ne na mu indi suukar se, waaye nee na ba sëñ Abdoulaye noppee daal na ma gisoon suukar se noonu laa ko gisee waate. Waaye gis nga seen biir njàng alxuraan sëñ bi tarbiya leen ci.
Ak sa
Ndax nee na ñëw na mu teg sëñ Tuubaa, mu teg ñetti kalamba, ñetti defukaay. Ne indi ko seen kanam teg yépp daa fees. Nee na benn bi yàpp ginaar moo ca nekk. Fa mu nekkoon yàgg na fa ba ay saxay dox ci biir. Ak suukar ak soow. Ginaar yi am sax. Mu sotti ca soow ma, sotti ci suukar sa, nee na dara tuuruwul. Ni leen bisimilah na jeex. Soxna Mosinatu moom sëñ Tuubaa 6 at la ma nga foofu toog, sëñ bi ni ko kaay bokk ak sa mbokk yi. Ñu lekk ko ba mu jeex. Loolu ak tarbiya la. Xam nga soow ak ginaar ànduñu.
Soow ak ginaar.
Ginaar yi ay sax Ay sax da ca nekk.
ginaar yi waaw.
Loolu mooy jàng alxuraanam. Nga xam ni sëñ Abdou Lahad nee na biir jàng alxuraanam, sëñ Tuubaa wool na ko ci njaareem weer ak 15 fan yoo xam ne ci mujjëm bis bu ne dañuy tëju. Nee na tisbaar ñu dem julli ji dellusiwaat ba timis, nee na ci la ko yeewu, bu subaa mu defaat teg moom. Ne ko foo toll ca kaamil ba nga doon bind? Mu ne ko maa ngi ko doon wax. Mu ne ko gaawal ci maas gi, dama laa bëgg a gane si. Gane si nag mooy bi sëñ bi demee. Nga xam ne sëñ Abdou Lahad kaamilam boobu yeggoon na. Waaye tax ñëwul ba daa woolu woon sëñ Amsatu ni ko na nga indaale ci gone yi. Sëñ Amsatu nag xel mi ni ko yéen ñii demoon ngeen daaw te ñii bi booba sëñ Saliou, sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Baaxi ñëw nañ dal ci daara yi bay jàng. Mu ne ko comme ñii ba ñëwee ba léegi dem ñu siyaare si, naa leen yóbbu. Looloo tombeeg 27. Nga xam ne sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Soyebu ñooñu 27 ci biir këru Njaaréem gi la leen fekk, ñee ñibbi Tuuba.
Ndeysaan.
Xam naa bu nu Yàlla mayee ba ñuy waxtaanee xar baax sëñ Abdou Lahad, ñëw ak sëñ Tuuba sax sëñ Abdou Lahad da caa feeñ.
Ndeysaan, loolu.
Loolu muy jàng alxuraanam. Kon sëñ Amsatu moo ko jàngal sëñ Alsaan ak moom sëñ Baye Jàmbaar Jaxate. Kon alxuraan ji daa mel ni loolu daal ab yóbbal la.
Yóbbal la bu bu yaatu, waaye tamit ñu ngi ci xam waaw njàngum xam-xamam, xam naa ni moom da nga koy mboros rek.
Xam-xam it nag
Waaye comme ginnaaw bi sëriñ bi waxtaan nañ ci Gabon gi tàmbaleem, ndeysaan, njëlbéenu liggéeyam rek, cadeau boobu ko ci Yàlla dig muy sëriñ Abdou Ahad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñal ci ak firnde ci dig boobu ku ko Yàlla dig ci gan googu ba Céyeen ba Gànnaar, jamono ju nekk ba Njaareem mu koy fàttali ba ni mu ñëwee jamono. Kon loolu ak la ci juddoo lépp waxtaan nga ceeg ñun suñ Aliou. Waaye day mel ni tamit ku wax sëriñ Abdou Lahad wax ni suñ fi Sëriñ Tuubaa jaar ak moom, waaye dinañ mboros xam-xam bi, waaye tamit ginnaaw Sëriñ Tuubaa, ndeysaan, ku mel ni magam yu tedd yooyu nga xam ni Cheikh Mamadou Moustapha jiitu Al Karim ak ñooñu ñuy wax sëñ Moustapha, sëñ Fallu ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Abdou Lahad ni mu toppee woon ak cër bi mu joxe woon ak ni mu doon ànd ci liggéey Sëñ Tuubaa
Jërëjëf sëñ Maam Góor, loolu it lu am solo nga xam ni sax loolu daa ànd, ndax xam-xam bi mu ngi ko jàngee ci loxo sëñ Modou Moustapha, muy ni mu ko toppee woon ak xam-xamam. Xam-xam bi bi mu jàngee ba eggal, sëñ Amsatu day ko am solo. Dafa jël sëñ Amsatu ab kaamil ba jébbal leen see sëñ Modou Moustapha, ne ko seen baay de la ma ci doon def loo mat na, yaa fi seen baay moom ñu ngi noonu. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Modou Moustapha yóbbu ko Tindoodi, jël ku ñuy wax sëriñ Moxtaar Jëng Goyaar, mu fay jàng xam-xam, mu jàng fa at ak nangam. Sëñ Modou Moustapha indi leen Daara Xuddoos, dem jëli sëriñ Abibu Mbàkke mi ne doon imaamu jumaa ji, moom mu ngi kër sëñ Modou dem di jàng, mu leen di jàngal mook yeneen lu ko mel ni sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh, ñu bokk foofu di jàng. Waaye sëñ Abdou Lahad njàngom xam-xamam dafa am yu bari ci feeñ. Nga xam ne loolu nga wax, ba mu jàngee alxuraan mokkal la mokkal. Njàng mi wax nañ ni da koo gaawe lool. Parce que sëñ Abdoulaye Jaxate daa waxoon ni sëñ Abdou Lahad bu doon xilaafa gi ak xekkam yi ngi ñuy wax, nit mën naa jàpp ni njàng ñuru ko woon.
Ndeke mayuk sëñ Tuubaa moo ne ci moom. Ndax sëñ bi moo waxoon ni fahamani la alimu wal xabiiru min ajiza faaraxani tadbiiru. Yàlla mi aji dégg, mi aji xam te dañ kumpa ci lépp. Nee na Yàlla mooma may loola. Waaye Yàlla moo ma taqaleeg settantal lu mu mën di doon rek, boo ko xamee xam naa ko. Loolu nag daa jeexital ci sëñ Abdou Lahad. Waaye sëñ bi wax na it saaxa ilayallaahu jumlatul ulum ni'mal alimu wal xabiru wal karim. Yàlla moom maa ngi xam-xam yépp jox ma. Loolu daa feeñ sëñ Abdou Lahad. Waaye njàng mi fiiraange di ciy duggoon, ndax sëñ Abdou Lahad ñi ko xam ñëpp nee nañ kenn du ko gis mu yor lu Alxuraan ak xasida. Ba dar si du ko baamu ñaari yoon. Mu dem jàng ci ñooñu ma la wax. Waaye gis nga it nag mu nekk koo xamante ni bii noonu la toppee woon sëñ Modou Moustapha. Muy topp ko rafet, waaye Yàlla bind ko it mu nekk jàmbaar. Fa mu tegoon baayam la teg Cheikh Moustapha. Ba mu leen gisul, Cheikh Fallou ñëw mu teg ko fa. Nekk tundoo di dëkk fa ak magam ak a nuroog baayam ci jikkoom ja. Tudd jikkoom mbaa di ko lim daa yombul, ku baax ba mel ni moom wallaahi yombul.
Yombul, ndeysaan.
Mu nekk fa ak Cheikh Moustapha ci ndigalam, di ko jëfal ba xëy fa làq ngërëmam. Cheikh Moustapha koy borom Daaru Salaam, jox ko ndigal ci desa sin muy daaraam. Am na ngërëm ci ko ko mag ci Bàmba ak ku mu mag ci Bàmba ngir pëseef yi. Ànd ak fere mi di liggéey tey jaamu. Looloo waram kennam du jëf malaam. Daaru Salaam bokki barga lay wax. Sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon. Diggante ak sëñ Modou Moustapha nag, buñ ciy ñëw da ngay fekk sëñ Abdou Lahad ak jàmbaaram da ciy feeñ. Ndax ci 1932 la njëkk a sanc dem di liggéey. Kàddu balloo ji. 36 mu dem Gelongel ak Kolobaan. Dem Badeen ñaan.
Sëñ bi, loolu sëñ Aliou, maanaam diggante 32 ak fi sëñ Abdou Lahad gane àdduna, Xoolal ñaata at la.
14. Matu sax 20.
Nga sanc dëkk, jàng fi Alxuraan, xam-xam, dajale fi, liggéey fi liggéey bu toll noonu, di fi sanc ay daara.
Waaw, xam nga.
Kon jamono ji ñun lan lañ ci war a mën a gën a ak ndaw yi léegi, maanaam nga xam ni maanaam fi ñu gën a war a mën a fi ñuy feddalikoo lépp seen mbir, loolu la mat na am njàngale.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu sax la ma la ciy tontoo mooy li Sëñ Abdou Lahad def bi mu amee 18 at, 18 ans. Sëñ Abdou Lahad bi fi sëñ Tuubaa jógee, nga baal ma, loolu mu jële ci sëñ Tuubaa, loolu ñu wax ndono. Bi mu ko amee, daa dégg ñu ne nañ koy joxe nijaayam yi ma la wax, sëñ Amsatu dénk ko sëñ Mbàkke Jaxate. Ñu ne ndax moom amagul 18 at, muy bàyyi 18 at. Sëñ Abdou Lahad di bàyyi loolu xel ba mu amee 18 rek, daa ñëw sëñ Amsatu ne ko loolu may dégg ñu ma ciy tudd sëñ Tuubaa anamu. Ñeneen ñu ne ko ah Mbàkke de, loolu dañu ko bëgg a dencal ba nga amis daaraak ami sëñcam pénc nangam ak nangam di wax. Mu ne leen dama ni aka yàggam fulla, bu dee sama alal la jox leen ma ko. Sëñ Amsatu daal nii ah kii de bàyyam daf ma koo dénkoon, lépp lu mu bëgg lu dul mooy Yàlla naa ci ànd ak moom, jox leen ko alalam. Ñu jox ko alal di ko seetaat, mu sëf ko ci ay naaru góor dem Taïf. Fekk fa Cheikh Modou Moustapha 18 at, 18 ans. Ni ko lii alal ji dañ ma ciy tudd sëñ Tuubaa, man Abdou Lahad duma doomi sëñ Tuubaa, ab jaamam laa ba ko fas yéenee liggéeyal. 18 at. Alal jaa ngi nii, lépp looy defal sëñ Tuubaa na nga ko ci def, te bu yomal xëy amee na nga ko wax sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha nekk doon ko mat ku gore. Ni ko alal ji du ma ko bind ci kayit, boo léegi ñu naan jox nga ma nangam, du ma ko wutal ay seede, waaye naa la ko defal foo xam ni daa la ko jiwal foo xam ni su góob jotee yow santaane góob dina la doy liggéey. Sëñ Modou Moustapha ku mat la.
Ndeysaan, est-ce que
Mu yéemu ci lool, nga xam ne loolu fukki at ak xanaa xamoo Sëñ Abdou Lahad kër gi mu njëkk a dëkke ci gàmmu muy fii ñuy wax kër sëñ Sohaybu. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Modou Moustapha ni ko kër kooku kër gi kii ko moom, mu dëkk fa mook sëñ Sohaybu. Sëñ Saali boobu mu ngi jàng ay dumaan Jaxate. Kër googu rek jamono sëñ Moustapha taalif na fa xasida goo xam ne moom sëñ Abdou Lahad ay xasidaam, xam naa beneen yoon ñu jël xasida
sëñ Sëñ Abdou Lahad yi mu bind.
Taalif na fa xasida yoo xam ne ci lu jiitu 20 atam wax na ci mboolem lu mu war a liggéeyal sëñ Tuubaa.
Te ak seegu ci.
Te ak seegu ci. Mboolem lu mu war a nga te sëñ Maam Góor li gën a yéeme ci loola mooy dafa fay sëñ Tuubaa bor, da ko jéem a fay bor. Xam nga mooy lan? Sëñ bi xam nga day jël ay Alxuraan di ci tëgg xasida wala xadisu yonent bi. Sëñ Abdou Lahad nag day jël baytu sëñ Tuubaa di ci tëgg xasida. Xasida googu mu ngi ko tëggee yaquudu nii bi kasratil xasaayidi kawnuka indi muksiral fawaidi. Nga xam ni ma nga tàmbalee xasida gi yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu. Yow mi nga xamante ni bii ci sa nuurug jamaal ji ci lañ tedde ci yow, mooy ci lañ feeñ, mooy di ko junñi njaareem.
Dem na ko ci biir xasida ko di ko wax ni li ñuy jàng sax dañ koy jàng pour am moyen boo xam ne dañu ko mën a liggéeyal. Ci biir xasida ga nee na ko damaa bëgg nga jagleel ma liggéey yu ma la liggéeyal yoo xam ne du ma ko démerder. Sëñ Abdou Lahad liggéey na sëñ Tuubaa liggéey yu sànc yi sëñ Tuubaa yi amul lu mu ci démerder.
Déedéet.
Contrat beeg lépp day daal di jóore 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 fi wetam.
Wallaahi.
Loolu lépp nga xam ni moom
côté de financement bi moom du xaar, lépp day fekk mu tege.
Waaw, léegi moom daal.
Seen mat léeg day laaj ba mu mat ba ëpp.
Gis nga xam ni ne bu ma doon tënk diggante ak Sëñ Modou Moustapha, ma dafa wax ni diggante boobu moom bi mu gisul baayam, li mu def rek mooy ci ama wom sasin di at mu tiis bu mel ni ren ñuy dellusi mooy 27. Loolu at dëppook ñëw sëriñ bi Touba. Mu ñëw ziyaare, daal di toppi taw ba. Fekk magam ju baax Amdi Moustapha jébbal ko jub boppam musta jiyo kilifa. Nga xam ne loola topp sëñ Modou Moustapha. Nga xam ne sëñ li yéeme, sëñ Abdoulaye daan wax naan sëñ Modou Moustapha lu dul jur ma moo ko def ci man. Melokaanam wii mu mel, sëñ Modou Moustapha rek la ko royee. Xam nga sëñ Abdoulaye ñëpp miin ci moom maa ci teg bakkan bi.
Waaw.
Nee na sëñ Modou Moustapha la ko royee. Nee bi sëñ bi jógee njaareem daa gentoon Touba naat. Touba bi daal ni li sëñ bi nekk Touba tax nañ ko jëlaat indi ko. Ñu convoqué sëñ Modou Moustapha. Waaye sëñ Abdoulaye nee na boo rek dama keroog dama ànd ak moom. Nee na bi ma ñëwee bi tubaab bi waxee loolu, sëñ Modou Moustapha bi mu dóoree taabal ji daraa ji bi mu ko simmee, ci sama kaw la ko jóor ni loolu sama bakkan laa ci teg. Nee na ma xam ne kon sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal bakkan nga ci Waaw, te sa bakkan du ci desit nag.
nga teg sa bakkan. Est-ce que
Kon loola digganteem sëñ Modou Moustapha doy na ci sunu sëriñ bi ñooy amul lu dul moom.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Modou Moustapha moom sëñ Abdou Lahad.
Ñu ngi ciy ziar bu baax Cheikh Maodo Amine.
Ndeysaan.
Ndeysaan mu sëñ Mbàkke Ziar suñu baay Moustapha Dieye tamit, waaye ak njabootu sëriñ Modou Moustapha gépp, rawatina waa kër maam suñu baay Samba Diop.
Sëñ Mbàkke Madina, ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ndax wax Cheikh Modou Moustapha rek sëñ faaw nga tudd leen ñoom.
Ndeysaan, sëñ Modou Lamine Bara.
Waaw, mënul ñàkk daal, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy diggante sëñ Abdoul Ahad Mbacké ginnaaw sëñ Tuubaa rek. Moom sëñ Abdoul Ahad dafa jébbal boppam, waaye fekkoon na nijaayam ju tedd ji sëriñ Bay Jaxate, sëñ Amsatu Jaxate, boole woon kaamil boobu mu bindoon te noppi te jotu ko jox sëriñ bi, mu boole ko lépp jébbal ko sëñ Mamadou Moustapha magam ju tedd ja. Kon ginnaawam sëriñ bi la ci des ci njàngum xam-xamam lépp mu ngi toxalee woo ci Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim. Kon loolu mooy ànd ba, waaye mook sëñ Fallu moom it ndeysaan xam naa ne du ñàkk nga mboros ci tuuti rek.
Waaw.
Bu ko defee nag ñu mën a ni mu bi muy sëñ Tuubaa nga xam ne nag toog toogaayam bu tedd boobu moom sëñ Abdou Lahad Mbacké nga xamante ne daal di sumb futtiku, fekk laxasaayam loolu da koo gën a dëgëral, waaye fekkoon na ko ci ndiggam. Waaw.
Jërëjëf. Xam nga moom du juum, du farfarloo, xoolal am xoolam amul kañaan. Moom i jëfam lépp la teg ci alxuraan.
Ndeysaan.
Fa mu tegoon baayam la teg Cheikh Modou Moustapha. Ba mu leen gisul Cheikh Fallou ñëw mu teg ko fa.
Ndeysaan.
Dem digganteem ak sëñ Fallou, li gën a yéeme sëñ Abdou Lahad bàyyi la jàppe woon sëñ Fallou. Li koy firnde mooy sëñ Abdou Lahad nee na daa yéene woon bi muy gis sëñ Tuubaa, moom bu demee ba man ko day fexe di togg reer bis bu ne di ko jox sëñ Tuubaa addiya. Ay togg ndog ak yooyu noonu daal ni moom yooyu sel naa ne ci moom joxe addiya xéewal teraangam ji da ko feeñaal. Day gis sëñ bi rek yéene su demee bu man ko day togg reer bis bu ne di ko jox addiya sëñ Tuubaa, reer bis bu ne mu koy jox sëñ Tuubaa. Nee na ba gisatul sëñ bi, sëñ Mor Moustapha ñëw fi at yi bariwut mënu ko ci saayir. Sëñ Fall daa nekk xalifa rek 1945 mu dem ci biir jumaa ji ci barabu sëñ bi mag ni ko bis ni tey yéene naa sëñ Fall mu doon sama baay. Reer ba ma la yéene woon te mënuma ko, yéene ko sëñ Mor Moustapha, bis ni tey def naa sëñ Fallu mu doon sama baay. Ndeysaan ci sa mag. Sëñ Maam Góor 45 ba 68. Sëñ Abdou Lahad day dugg togg reerub sëñ Tuubaa di ko dëj sëñ Fallu.
Ndeysaan, lu mat naa xam de.
Di ko dëj sëñ Fallu. Ku ñuy wax sëñ Moustapha Ndiaye xeer moo ko daan yóbbu li ci ëpp. Sëñ Maam Góor lu yéeme ci reer bi mooy sëñ Fallu bu nekkoon Dakar reer ba jëy tëgg Touba dem Dakar.
Fu mën a nekk rek.
Fu mu mën a ne ci biir Sénégal reer ba dana ko dëj. Am na bés sëñ bi daa sëñ Abdou sëñ Fallu bi ñu ko indilee reer bi daa futti ay mbubbam dinañ ko jox mu barkeeloo ko. Mos daa wax ni waaw, mos daa wax ni seen waa ji de kenn gañew ko, yéen ànd ak ñoom de kenn gañewu leen. Mos daa wax ci reer boobu ni leen reer bi mu may dëj ngir sëñ Tuubaa de saa yi ma ko noppi dëj moom lañ koy dëj.
Xoolal loolu.
Te booba bi mu koy wax sëñ Basiiru ngi Ay magam a ngi fi.
ay magam a ngi fi. Waaw rek waaw.
Ay magam a ngi fi.
Te loolu bi sëñ Modou Moustapha jógee 45 sax loolu daa feeñ. Ndax tubaab bi mu leen woowee ci Ndar te sëñ Abdou Samad di ko nettali, sëñ Soye bu nee na sëñ Soye bu koy waxtaane, koy waxtaane sëñ Abdou Lahad, yaa ngi koy waxtaane, yaa ngi waxtaane sëñ Saliou.
Wallaahi.
Nee na ba ñuy dem foofa, sëñ Soye bu moom sëñ Tuubaa da ko déggalu ne ko foo taggati del jublu penku. Te bu demee Ndar protocole ba moom siège ba muy toog du xam ba xam daa jublu penku mu déet, mu jàq ci lool. Fa mu demee nag far Yàlla moom siège ba mu war a toog daa jublu penku. Loolu nag nekk lu yéeme. Nga xam ne loolu wane Ndar. Léegi nag foofa nee nañ gouverneur daa laaj sëñ Fallu, yow boo fi jógee ku fi toog? Nee na mu gestu nii sëñ ni ko kii. Su ma juumul bu dul sunu sëriñ bu sant Fall la daal. Ñu def sëñ Fall ni ko Mbàkke, yow li nga wax seetlu nga ko. Mu ne ko man la laaj, waaye li ma laaj ñoom ñi ñëpp ku mu ko ci laajoon mu tontu, mu tontu li ma ko tontu rek la koy tontu.
Nga xam doomi sëñ Tuubaa yi dara ump leen.
doomi sëñ Tuubaa ñu ump Dara ump leen.
Loolu la leer foofu.
Kon gis nga sëñ Fallou it bëggoon ko bëgg gu rëy. Est-ce que xam nga ni dëkku sëñ Fallou bi ñuy wax Nayrul Maraam, sëñ Plaatu ko tudd. Dafaa dem siyaare ko. Ñu sëlmal tàkkusaan rek, sëñ Fallou gis ne ko sama doomu sëriñ bi tudd ma sama dëkk bi waaye mu ne ko tudd naa ko Nayrul Maraam. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou daana gane sëñ Abdou Lahat Daaru Salaam bu koy barga gi ñuy wax, gane na ko ñaari yoon, gane na ko Mbañaan. Nga xam ni loolu lu yéeme la.
Seenub jaxasoo.
Bëgg ko lool. Waaye nga xam ni gis nga reer boobu ni mu amee solo. Waaye nga gisit ni li ñuy misaal diggante ak sëñ Fallou, nga xam ne ñu mag ñi dañuy wax ni ay sëñ Fallou dafa mel ni liy doxal mbir mi yëpp ci loxoy sëñ Abdou Lahat la nekk. Xanaa xamu almeti Daaru Salaam jii ñuy wax ci sëñ Modou Mamoun. Nee na dañoo toog nii sëñ Fallou soññee jumaa ji, kilifa yëpp toog. Bi sëñ Abdou Lahat jëlee kàddu daal ni moom mii day moo fi sëñ Tuubaa. Te ku ko jox addi it waroo koo wax sax sàkkal nu mu koy def ak fu mu koy def, te waroo ko ko laaj. Dañ ko ko war a jox ngir jëmi sëñ Tuubaa. Kilifa yëpp ni dëgg la. Sëñ Modou Mamoun génne million teg ci taabal, dem jëndi almet teg ko ci. Sëñ Fallou ni ko lii lu mu doon waay? Mu ne ko addiya la. Mu ne ko waaw, addiya xam naa ko, waaye almet ji, mu ne ko damaa bëgg sëñ Abdou Lahat lii ma wax li ma koy dëggal, bu la neex nga tal ko sama kanam. Sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahat mos naa am xew ci biir kër gi. Sëñ Fallou yónnee fay teraanga. Mu ne nañ dajale teraanga yi mu waajaloon moom.
Moom sëñ Abdou Lahat.
Waaw. Boole ci naaru góor ni yëm yóbbul ko sëñ Fallou addiya. Bi addiya ji ñëwee te tey nañ doyloo addiya, maanaam li fi sëñ Fallou indi bu ñu ci def dara, ndax lu doy doy na. Te kooku lu mu joxe doy na. Gaan lañ waajaloon moom mu addiya la ko mujj def.
Lañ waajaloon ci boppam.
Sëñ Fallou bi ñëwee ne ko sëñ Abdou Lahat dee fa yónnee naaru góor, mu xool ko ndeyjoor ak poom daal di seet seen waa ji kenn gañewu ko. Loolu mu nekk loo xam ne
digganteem ak sëñ Fallou.
Digganteem ak sëñ Fallou.
Muy lu yéeme.
Ba ci sëñ Bassirou.
Waaye sëñ Bassirou ñëpp rek. Ndax moom sëñ Abdou Lahat ndeysaan ba ci ay rakam. Sëñ Saliou, ndax maa ngi déglu si ab samat mu ci nekk lu yéeme ci xéewal gum togg la woon soxna May.
Ndeysaan.
Loolu tamit mu bëgg ca lool la ci Serigne Saliou barkeelu. Ba neexale ca addiye joo xam ni yaakaar naa 50 000 yoo xam ni.
50 000.
Da ko caa joxe ngir maanaam ñu joxal ko def Serigne Saliou ji mu barkeeloo. Loolu fonkeel foofu la mën a yem. Loolu dunduk sëriñ bi loolu taxoon man la ci njëlbéen gi sëñ Aliou. Ñun ñi ko xamante ne ñooy jàkkaarloog yow tey jii ñuy waxtaane jëmmi Sëriñ Abdou Lahad bi. Suñu laxasaay faw rek mu fedd lu ko waat. Yeesaat ci suñu yéene ak lépp ci dunduk sëriñ bi. Ci nag lépp nag maanaam ci wayjur, waaye tamit ci kilifa, ci sëriñam, ndax ni mu defoon Sëñ Tuubaa muy ab sëriñam. Kon nag dina ci dikk, ndax moo waral moom képp kuy Sëñ Tuubaa rek ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Abdou, sëñ Fallou, waaye ba ci moom it bi mu toogee di Sëñ Tuubaa li mu jàppe woon boppam moom sëñ Abdou Lahad ni mu defoon jëmmam. Xam ne moom Sëñ Tuubaa rek la tegoon ci kanamam.
Waaw, xam nga moom loolu Sëñ Tuubaa newul ci xol bi. Fi may tàmbalee sax moom daa ak mujjam doon wax ni man Abdou Lahad day ni ma xamee Sëñ Tuubaa sama mujj su ma ko teel wax teeloon xam weesu naa fii. Nga ni lu mu def Sëñ Tuubaa da koo xeeb. Mujj gi mu ne ku mu mës a tudde doom ko dul Sëñ Tuubaa réccu naa ko.
Oh.
Noonu la mel, ku ma mës a tudde doom. Waxoon na kilifa sëñ Modou Mamoun Ñang ni ko yow de dañu séq nañ lu tax ma war laa mën a tudde doom, waaye damaa jaayante comme amati Sëñ Tuubaa loo koy tudde ak Maam Jaara. Ko da ngay dégg ay Xaadim Nuuroog Xaadim Bamba ak Seex Bamba ak Seexuna yooyu yëpp mujj gi.
Léegi xam naa dama lay jox benn élément Lamine, am na élément si Abdou Lahad boo xam ni du ñàkk balaa ñëw ci téléphone bi di wéyal jataay bi, da nga ma koy joxal mbokki taali mbokki Téléspectateurs yi ñuy seetaan ci jamono ci waxtu yi, ñu seetaan ñu élément boobu rek, nga xam ne ni mu kenn la woon Sëñ Tuubaa. Ñu doog a dellusiwaat ci jotaay bi. Nga xam ne mooy firndeel waxi Sëñ Aliou ji mu wax ni Sëñ Tuubaa demoon, Sëñ Tuubaa diggamu Sëñ Abdou Lahad dem na bu rëccu sax kenn ku mu tudde doom rek ku dul Sëñ Tuubaa. Kon loolu li firnde la ci. Bismillah.
Loolu na leen leer. Te ma di leen yëgal ne murid buy waaxu soli dàllam di dox rek, ku ko neex di sangam. Waaye murid bu ñu tëral ci jaat ba ci man mi gën a bon tax ku mu neex may sa kilifa ba dee murid tey dox. Waaye daal murid bu ñu tëral ci jaat jëmee ko àllaaxira, ku ko ne am nga sang bu dul Sëñ Tuubaa, waaw, bu mënoon a jóg, bu ñëw de mën a jógee, bu jógee du fa bu yet des lay fab dal ci sa kaw. Loolu kenn nekk. Sunu boroom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Te ma di leen yëgal ne murid buy waaxu solo dàllam di dox rek, ku ko neex di sangam. Waaye murid bu ñu tëree ci jaat ba ci man mi gën a bon tax ku mu neex may sa kilifa ba dee murid tey dox. Waaye daal murid bu ñu tëree ci jaat jëmee ko àllaaxira, ku ko ne am nga sang bu dul Sëñ Tuubaa, waaw, bu mënoon a jóg, bu ñëw de mën a jógee, bu jógee du fa bu yet des lay fab dal ci sa kaw. Loolu kenn nekk. Sunu boroom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur.
Dëgg moom Yàlla, Yàlla, Yàlla. Ah, waaw. Nga weddi, ndeysaan. Loolu mooy Sëñ Abdou Lahad. Ndeysaan.
Moo doon koo xam ne li tax ni mu mel ci Sëñ Tuubaa mu mel ni, sëñ bi moo ko waajal. Sëñ bi moo ko waajal lool. Waaye ni mu jeexe woon ci Sëñ Tuubaa it doy waar. Nga xam ni Sëñ Abdou Lahad loo ko mës a wax ci nit, loolu taalibe la, loolu du ko saf ci moom. Sëñ bi it, diggam ak sëñ bi du ca jëf lu tuuti. Moo tax it bi mu ñëwee, wutalul boppam dara. Est-ce que xam nga ne Sëñ Abdou Lahad nag mooy koo xam ni mboolem kilifa yi moom rek ngay dem xam ci moom ci kilifa goo xam ni ci ayam loo ko mës a jox mu ne nañ ko def ci tuur Sëñ Tuubaa. Amul fenn kër. Mës ngaa dem ci benn raison ñu ne la fii kër Sëñ Abdou Lahad la. Touba Belel la sañ sa xilaafaam, def fa jàkka ak jumaa ña ngay liqaam. Te Touba Belel ay tool la ko jàppe woon. Kër gii mu nekk di ci kër jumaa ji, kër Sëñ Tuubaa la woon, ndax mboolem seex yi amul nañ fa wàccuwaay. Mu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xam ni moom noonu xam nga kennal Sëñ Tuubaa.
Wàccuwaay yooyu itam mat naa leeral, ndax dafa defoon ay appartement yoo xam ni appartement yu ci nekk da ko liggéeylu, waaye def ko fa ngir njabootu sëriñ bi.
Njabootu sëriñ bi. Nga xam ni da ngay ñëw ci kër gi naan néegu diw.
Néegu diw, waaw, ak néegu
barabub diw. Xam nga Sëñ Abdou Lahad, nit ñu bari dañoo xamul ne bi muy nekk xalifa, bi muy nekk xilaafa ci kër Sëñ Fall, Sëñ Saaliw gii, fa la nekk 1969, 70, ci la sanc këram gii. Loolu nekk lu yéeme. Waaye xam nga ni mu bëggee woon Sëñ Tuubaa, ci li nga koy xool, dañoo tolloon sax ci jamono joo xam ne loolu, ni mu bëggee woon Sëñ Tuubaa da ciy feeñ. Sëñ Basiru da ko mos a yónni Poroxaan, mu yàgg fa lool. Sëñ Fallu di ko woolu. Bi mu ñëwee ci kër gi, ñu ne ko: "Sëñ bi de, Sëñ Fallu doon na fi yónnee fan yëpp di la laaj." Mu daal di wàññeeku. Ñu ne ko: "Sëñ bi, tee nga xaar ba takk te noppalu ba naan ndox ak yu demee noonu." Mu ne daal ni nit bu bari kilifa du noppalu. Daal di dem ci kanamu Sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko: "Ah, man de Mbàkke, fan yii yëpp dama lay woo, dama lay seet, mënuma laa gis." Mu ne ko: "Ah, ni nga ma yilife, noonu la ma Sëñ Basiru yilife. Waaye nag yow boo ma soxlaa kenn dootuma yilif. Waaye na la leer ne saa yoo ma noppalee, defuloo ma dara, maa ngi ci loxoy Sëñ Basiru." Loolu bëgg Sëñ Tuubaa moo koy wane. Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa yegg na ci nekk Daaru Salaam bukki barga. Damaa fàtte ñaari doomi Sëñ Tuubaa yi, soxna moomeeg xaw ma kan la ci ñaari doomi Sëñ Tuubaa yu koy gane si te yëgoo wuñ. Mu dalal leen, wax mag ñi ne leen borom kër bu ko mën mu ne na ma jox ab gàtt. Ñaar ñu ko mënul ñu nañ bokk gàtt jox ma ko. Bañ ko indee mu ne ci gétt gi bari lool. Mu daal di nañ ci boole ñaari nag. Baye Fallou Ndiaye su ma mag ñooñu ne ko daal: "Mbàkke, te ngaa seet li ngay def. Yow ñii ngay teral ku ci ne kenn nga te ñaar nga àndal, ñoom ñëpp juróom benni nit lañ. Gétt gii mënuñu koo jeexal, nga bëgg cee boole ñaari nag." Mu ne leen ñoom ñii di fi ñëw de, su ma leen wuutileeg Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Fall, damay wor Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ba ci xoolal soxna May, soxna May daa yónnee Touba Belel nañ ko xoolal nag Sëñ Abdou Lahad ba xam am nañ soow. Mu yëg ko ni nañ jël nag yi yóbbul soxna May. Waaw, nañ jël nag yi yóbbul soxna May.
Loolu sëñ Tuubaa la ciy xool. Xam nga loolu day feeñ ba ci sëñ Abdou Xaadar. Xam nga sëñ Abdou Xaadar ñu bari dañuy wax ni nekkul xalifa 9 weer ak 11 weer. Déedéet. Sëñ Abdou Xaadar, sëñ Abdou Lahat àllarba ju mu nekk sëñ Tuubaa la ko woo ba mu ñëw. Ni ko lu jëm ci diine bu ma ko kenn waxati, lu ko koy wax na dem ci sëñ Abdou Xaadar. Fi ne weeru feeñ ak kilifa gu fi bàyyi ko ganuk lislaam gu doon ñëw ko sëñ Abdou Xaadar rek lay jëm. Mu bëggoon sëñ Abdou Xaadar lool nag. Daañ ko gañe sëñ Saaliw ak sëñ Soñ bu dee sëñ Saaliw ci bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa mus na ko wool ne ko sëñ Tuubaa de nee na barab bi tey lu ñu fa ñaan ma nangu nañ ca dem.
Sëñ Abdou Lahad wax ko sëñ Saaliw.
Ñu dem ca barab ba. Bi mu génnee ne sëñ Saaliw, sëñ bi yow loo ñaan? Mu ne ko dama rusu ànd ak yow di ñaan. Sëñ Saaliw tontu ko lool. Sëñ Abdou Lahad daan xool sëñ Saaliw ba mu yàgg mu ne xam nga lu ma yéeme sun borom mooy sama digg ak sëñ Saaliw ne ñun ñaar benn ruu la bu nekk ci jenn jëmm.
Allahu akbar.
Sëñ Soñ bi it noonu la meloon. Nga xam ni loolu kon wane na digganteem ak sëñ Baara moom ba ma lay wax tudd ma. Sëñ Baara keroog ca jataay boobu ñu ko tuddee la wax ni kii de lu ko ma njëkk a amati muy góor moom laa ko tuddee, mu tuddee ko sëñ Abdou Lahad Baara. Sëñ Abdou Lahad nag daa wax ne sëñ Baara moom ma njëkk a tudde doom, moom ma njëkk a may mbubb. Ku ko jege woon la ak ànd ak moom ci tukki. Sëñ Fallu fu mu mus a dem rek dafa daan dem. Kon nag sëñ Abdou Lahad, sëñ Maam Góor jërëjëf ci jataay bi.
Waaw.
Mooy bu ñu ñëwoon rek dal ci xilaafaam gii.
Ndeysaan, jataay Tedd bi day des.
day des. Moo tax fii li mu am, àdduna sépp topp ko.
Waaw.
Da maanaam parcours bi moo rafet.
Li ko may
da koo tarbiyo. Arab ñoon kamaantu diinu daanu. Sëñ Abdou Lahad lii mu am, nga xam ne bi mu nekkee xalifa sëñ Tuubaa àdduna sépp koy bàyyi xel, da koo jënd. Waaw. Kon nag loolu moo nekkoon suñu laytaayu jataay.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Te romb nañ ci lu bare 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 bare.
Waaye ndeysaan sëñ Abdou Lahad moom ak ndeysaan waxuma la tamit moom sëñ Abdou Lahad li mu yeesal ci yoon wi. Ndax bi mu jëlee di Serigne Touba rek, li mu njëkk a jubloo moom sëñ Abdou Lahad mooy yeesalaat suñu diggante taalibe yi ak dëkk bi. Ak dëkk bi. Ndax jamono jooju ku ne xam na ni ak murit tumuranke na ci yenn barab yu feccantikoo yu baree baree bare. Waaye Sëñ Abdou Lahad liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Waaye tamit yemu ci, waaye daal di mag liggéey bi mu fi bàyyi woon mu gën koo yokk, yokku jumaa ji. Sëñ Abdou Lahad. Daara Kaamil Sëñ Abdou Lahad. Maanaam autoroute bi Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad forage yi Touba li mu parce que ak murit yi indi gi mu leen indi ci démbi Touba. Ak li ñu amaat tey Touba. Ak pas-pas yi ñu war a dekkalaat ndax mag ñi àndoon ak sëñ Touba. Ñun ñàkk a tale woon ay nelaw. Ñun ñàkk woon ak sagu seen diggante ak sëñ Touba. Nga gis kàddoom yooyu ginnaawam les fi tale nelaw bi mu fi ne kenn ku ci nekk moo ngi ngi dukki dukki ci ay ndigalam. Kon te it wanaat taalibe yi ni suñ diggante sa diggante moom sëñ Touba ak yonent bi salaa salaam c'est des siècles. Te terewut moom sëñ Touba lam jaayante woon diggante moom Rasulullaay am na ko.
Waaw.
Kon nag nun suñ diggante ak sëñ Touba bi mu koy wax matul 100 at. Mun bun melul ni saaba yi ci yonent bi salaam war nañoo mel nangam suñ diggante sëñ Touba. Daal di wane ni loolu suñu yaafus la, waaye kon war nañu war mel ni saaba yi war nañoo roy saaba yi si kéem
Bu ñu ëppalee dara suñu ñàkk fu la la.
Waaw.
Waaye waruñu mën a ëppalee dara.
Loolu sëñ Abdou Lahad loolu mënu indil ci àll murid yi. Ci jamono jooju. Songaat jumaa ji taxawaat ci yooyu, loolu lu mat a
Waaw, sëñ Maam Góor, sëñ Abdou Lahad.
Xam naa loolu day ànd ak numéro bi sax.
Ayca bisimilah.
Lamine, xam naa ñu dégg ñu dimbale ci numéro téléphone bi. Ndax mbokki taalibe yi ñu ngi doon yëglu ngir jataay bi moom ñi ko ànd ak ñun bari na bari na bari waaye boo xamante ni rawatina waa Fathul Wahab gépp. Waaye tamit waa Masalikul Jinaan bu Serigne Cheikh Diouf ak ñoom yaa Ndeye Guèye ñoom ñëpp. Ak ñoom ndeysaan sëñ Xaadim Caam ñoom. Ak soxna Ndeye Badiane mu sëñ Saliou Touré. Kooku kenn la ci yow. Moom it mu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax jataay bi. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine nga dimbali ci numéro bi rek incha allah. Ñu ànd ko mbokki taalibe yi.
Waaw, jërëjëf, ñu siyaar ci waa Fathul Wahab yëpp. Sëñu jëwriñ Serigne Thierno Faye.
Ndeysaan.
Di ko baax. Di be kenn wàll ci sëñ Mor Gueye sopp na bi.
Ndeysaan.
Bëgg sëñ Abdou Lahad lool nga xam ne ndeysaan am solo la, nga xam ne maa ngi jégalu mais ba ñu dugg ci nuyoo bi. Waaye sëñ Maam Góor dañoo junj mbokk taalibe yi lu bari sëñ Abdou Lahad lu jiitu muy nekk xalifa. Kon sonn na, liggéey na, tarbiyewu na, nangul sax doon sëñ Tuubaa ci dara. Moo tax Baye Mor Talla Jandani ci xaama xafsasin la fallullaahi fekk sëñ Tuubaa ak rasuulullaahi, mu daal di ñëw toogee xilaaf ak baayam. Naka la egg si jaar fa tànk baayam.
Xalifatul xadimi ama xaw sa sin ña fekke Bàmba nee ñu moo fi dellu si.
Ndeysaan. Oh.
Xam nga dangaa junj sëñ Fàllu, wax ju wér la. Li da nga koy dégg nii mu bari, nit ñi duñ ko kii. Sëñ Fàllu moo daan wax ni man maam rek la, te maam du yar, bu bàyyi ñëwee yar leen. Bàyyi laat ni ko ñuy wax te kenn xamul lu tax ñu di ko wax, kenn xamul lu mu toll.
Bàyyi laat, bàyyi laat, bàyyi laat.
Waaye nag doon sëñ Tuubaa mat ko sëkk nag. Loolu nag dafa am lu xar baaxe. Xam naa ne dama ci bala ma dugg ci liggéey bi, dinaa ci joxe tegtal ñaar ni moom day sëñ Tuubaa. Wax nañu, xam nga wax naa la sànq ne la nawaytu shukr ala rafti tachin 80, sëñ Tuubaa moo jur ni Yàlla dinaa la sant ba 1980. Waaye gis nga moom sëñ Tuubaa dafa am ndénkaane mu bàyyi woon ni dina ko jël si.
Moom sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Moussa Alima Gueye, Yàlla bàyyi na ko ba xilaaf ak sëñ Abdou Lahad. Nee na bu daan bu Moussa na jóg sëriñ bi, sëñ bi da ko ne yaa Moussa aqbil wala taqif innaka minal laamiliin. Nee na loo ko sëñ Tuubaa daa wax.
Moom Moussa Alima, sëñ
Sëñ Moussa Alima Gueye. Nee na bi sëñ Abdou Lahad nekkee xalifa, nee na mu dem di ko siyaare si, rang bi gudd lool. Waaye ne bi sëñ Abdou Lahad ubbee da koo séene, dañ ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal laamiliin. Nee na mu jooy xam ni kookaay kii. Sëñ Mor Afsalo, sëñ bi da koo dénkoon ab kaamil ne ko dinaa ko jël si ca njaari. Mu toog toog, sëñ bi dem, mu jaaxle ni sëñ Tuubaa lu mu wax dana ko def. Mu toog toog ba gisu sëñ bi ba moom muy dem jël kaamil boobu dénk ko doomam Sëriñ Saaliw Lo. Sëñ Abdou Lahad nekk xalifa sëñ Tuubaa jubali njaareem, nu yow ne sëñ Saaliw sama dénkaane laa jël si. Sëñ Saaliw ne nakk nakal, mu ne ko dénkaane comme sonal danga koo jaawale loo moom dofoo dofu ma jox ma sama dénkaane. Jël kaamil ba daal di dem. Dafa am ku ñu wax Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, mu fattish arab yi la woon, ab inspecteur arab woon bu am solo. Bi muy misaal sëñ Tuubaa, murit yëpp dañoo bëgg wayam wi, dafa waxoon ni fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan xad aada shaxsan ismuhu Abdul Ahad. Daa xool sëñ Abdou Lahad, xool ko ba mu yàgg, mu ne kii daal dafa mel ni sëñ Tuubaa dëgg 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 dëgg, mu dellusiwaat ak jëmmam ju tudd Abdul Ahad. Sëñ Modou Mamoun Ñang way wa nduroog sëñ Modou Moussa hël fil waraa, lu mel noonu la way sëñ Abdou Lahad. Dafa wax ni yaa xayra man wurisal xadimi wilaayatan wa dirayatan wa sujaatan yaa aylam. Yow mi nga xamante ni bi yaa donn sëñ Tuubaa ci wilaaya ga, donn ko ci xam-xamu diraaya ba, waaye donn ko ci njàmbaar, donn ko ci xam. Daal ni ko yow sëñ Abdou Lahad, man xaasakum bi siwal xadimi Mustafa fa xadif tara isman mubi man faalamu. Yéen doomu aadama yi, sëñ Abdou Lahad a ngi tey mooy sëñ Tuubaa. Képp koo xamante ni bii xiyaas nga ko ci keneen ku dul sëñ Tuubaa, am nga bàkkaar. Sëñ Abdou Lahad moo, sëñ Tuubaa moo waxoon ne Tuubaa gii dinaa fi dellusiwaat, dindi sama kaala, lépp lu ma naqari ci dëkk bi ma génn ko fi.
Ci moom sëñ Tuubaa.
Moo waxoon loolu mag ñi. Moo tax bi mu ñëwee nekk xalifa 1968 la daal di ñëw nag toog, daal di commencé naka la egsi rek songu jumaa ji, xalifatul atim ama xafsasin. Ña fekke Bàmba ne ñu del moo fi dellu si, déglu ma wax la lam defal sëriñ bi ci ak ayam fa mu teg sëriñ bi. Naka la egsi daal di miir jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër mooy waaj. Barabu sëñ bu mag bi moo ko yeesal, def fa sooy, def fa wurus kon juumul, dénk pentiraat xubb ya, lal fay tapi, décoré biir ba mel ne def ca noppi. Ndekete ab nuyoo lu def cay delsi. Lam ca defee nag sëñ maam góor, lam ca defaat nag dañ koy topp benn par benn delsi ci. Su ko defee mu ngoog.
waaw,
Kon jumaa jaa ngoog. Bi mu koy wootee it, woote ko ci woote nu am solo. Daal di nettali guerre bi fi jot jaar ni loote ni looloo tey sëñ Modou Moustapha ubbi ko. Gor daal di wax sëñ Fallou mi Yàlla dogal mu ubbi ko ci loxoom. Waaye sëñ Tuubaa kat moom ñooñu moo leen ko mujj digal, lim leen mujj digal la bokk. Te danañ caa digal ni leen damaa bëgg jumaa ji ci Tuubaa bu noppee, jumaay Njaareem bi mel ni waañ ci moom.
Cib taar.
Cib taar. Te booba jumaay Njaareem Afrique moo fi dàqoon 1912. Jumaay Njaareem moo dàqoon ci jumaay. Kon sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee dañu jumaa ja nekk suufu Makka ak suufu Xijaas. Sëñ Abdou ne suñu jumaa ji du ko jaas.
Du ko jaas mos.
Moom Makka ak Madina la teg bët. Waaw, jumaa ja nekk Makka ak suufu Xijaas muy Makka. Sëñ Abdou ne suñu jumaa ji du ko jaas. Te gis nga jumaa ji day lu am solo. Ndax rabbi sa jib watu kammil maanaam waytu la Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na ba mel ni ci géej ga la ma ko suñ alaa jan baa gi mooy jumaa ji. Mu dénkaane ko woon, mu nekk lu am solo. Waaye gis nga sëñ Abdou Lahad, sëñ Maam Góor, bu ñuy ñëw ci li mu defal sëñ Tuubaa, Këram gii mu def nga xam ne da koo def ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa, loolu tudd nañ ko. Waaye maktabu Cheikhul Xadim, kitaabu rabbi kaana li wa kuntu, sëñ Abdou Lahad jëfa mi moom lay tontu. Loola nag la jël, xam ne sëñ Tuubaa dañuy wax ni musta nangoo ci loxoom lu dul alal, du kaamil mbaa mel ni koom. Kon sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee bokk ci ay liggéeyam rafet mooy daaray kaamil ji nga def, nga xam ne daaray kaamil ji ku doon topp émission bi da nga fekk ni sëñ bi moom yàgg na koo bind di ko wax kanzi kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Te xam nga sëñ Maam Góor sax lu ma yow lu ma la waroon a wax sax ñu dem ca Fawzeyni.
Téere bi Sëñ Tuubaa boobu.
Téere bi la jël ni lii ñaan gu nangu la, kon dañ ko war a jëmmal. Te boo demee sëñ bi xam nga wax na ni zintu makatiba zawaati adadi lillahi wala rasuli waxta nekk di sëñ xabaan nga jàng lii.
Ndeysaan.
Zintu makatiba te duumu rasida kulla mubaahin wajara bil xaasida zintu makatiba awaaman mujahida liman bihi bi antu kaf masuran adad. Nga xam ne loolu sëñ bi moom mu ngi junj daaray kaamil. Sëñ bi nag bi mu ñëwee gis ni faaw mu teg ci loxoy murid loo xam ne la sëñ Tuubaa doon ñaan Yàlla nangu na. Mu teg daaray kaamil. Xam nga tey ba tey ñu ngi ñun ci projet sëñ Abdou Lahad ci la ñuy dund.
Waaw, ci la ñuy projet am
Université sëñ bu mag bi moo ko def ay kilomètres mooy sëñ bi.
Ndeysaan.
Li maahin basirin sëñ bi moo ci wax lil Mustafa lil banal xuduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabdu. Sëñ maam góor, sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Man nag bayit wi dama cey jàngat jàngat gu rëy.
Ndeysaan.
Sénégal jafe-jafem lee mu jeex. Jafe-jafe Sénégal lee mu jeex. Nañ seetantal bayit bi lil Mustafa lil banal xuduusu madrasatan. Sëñ Abdoulaye nee na madrasan bi ab jàngukaay bu mag la boo xam ne bu demee biha yazaalul aza wal jahl wal kabadu, bu noppee ci lay jeexe lor ak réer ak nëx-nëx ci réew mi. Yàlla na ko sëñ Muntaxa ubbi te ñu fekk.
Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa joxe rendez-vous nag, maa wax loolu man Alioune Mbaye li may doon gone.
Wallaay ndeysaan.
Université bi buñ ko ubbee aza jëhl wal kabat jeex ci réew mi.
bu jeexee bu Alhamdulilah ndeysaan, loolu dégg ngeen ko loolu, kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ñu ngi ci jëfi sëñ Abdou Lahad.
Ñu koy fekkee ku ne xam na ni moom réew mi incha allahu rabbi moom ci kanam tuuti rek ku gudd fan da nga fekkee xéwal yooyu yaatoo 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 loolu sikkuwul.
Maa ko wax
Cheikh Mamadou Lamine, xam naa dañuy dimbali ci numéro téléphone bi rek incha allahu, ndax mbokk yi ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ngir bëgg a tàbbi ànd ak ñun jotaay bi incha allah. Su ko defee sëñ Aliou tamit xam naa ni sëñ bi ku ne xam na ni sëñ Abdou Ahad Mbacké, waxuma la jumaa ji waaye tamit murid bi wax nga ko tamit, ba bëgg naa ñu dikkaat ci tuuti ndax ay dénkaaneem wax nga ko léegi. Sëñ Tuubaa dinaa dellusiwaat dindi sama kaala takku sum lépp lu ma naqare Tuubaa dinaa ko jël sama dëkk bi. Loolu am na nu ko sëñ Abdou Lahad, nu ci sëñ Abdou Lahad taxawee.
Waaw, mooy lépp lu jekkul ci dëkkub sëriñ bi dindi loolu maa ci teg bakkan bi. Moo waral mu indi fay sàndarma nga xam ni tere gu jullite la tere. Xam nga sëñ Abdou Lahad booy xool sëñ Tuubaa li ko sunu borom defal yépp muy dëkk bi di Tuubaa, daa wax ni Tuubaa de da cee ñàkk sago. Lim ci ñàkk sago mooy dëkk bi ci boppam dafa bokkoon li sunu borom di jaay, waaye njëg gi jafe lool. Tuubaa sunu borom da ko doon wane nii ci nitu Yàlla yi, ku moom lii ñu ne mooy dëkk bi, waaye ñu ne lii lay jar, waaye la muy jar kenn amul njëg gi muy sëñ Tuubaa. Ba mu ko amee nag mu doon dëkku boppam boo xamante ni bii bokk ko kenn, nga xam ni dafa waxoon ni dëkk bi ndeysaan dëkk la boo xamante ni bii ca Fawzeyni Yàlla moo ko ko may. Moo tax ma waxoon ca Fawzeyni wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Bayt wi rek ci la ñuy yem sëñ Maam Góor, mooy aaral dëkk bi ci ay kàccoor. Xam nga li waxi sëñ Tuubaa la, wal tax mi daari anil fujuur wal fisqi wal baatili fi duhuri. Te sëñ Tuubaa ba muy bind Fawzeyni mu ngi ci mbaarum ngeer, waaye mel ni dëkk bi moom lu sotti la ba noppi. Yàlla sunu borom wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Yow Yàlla kat na nga aar sama dëkk bii di Tuubaa ci kàccoor, waaye na nga ko aarit ci ndëngate, waaye na nga ko aar ci neen ci diir bi jamono. Loolu Fawzeyni la.
Sëñ Abdou Lahad nag loolu la ñëw di ko jëmmal ci Touba. Waaye gis nga na nga ko def ni wal wajalhu maskanal xuruju min zulam. Yàlla defal sama dëkk bii mu nekk dëkk boo xam ni nit ci lay génnee ci ak lëndëm. Touba dëkk la boo xamante ni bi nit bu lëndëmee bu fa demee day leer. Kon dëkk la boo xam ne ak lëndëm du fa nekk. Li nóori wakk fi an yu kulla man zalam. Waaye gis nga mu nekk da ngay def dëkk bi mu nekk dëkk boo xam ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manja min bida. Touba waxuma la yii ñuy wax, waaye dëkk la boo xamante ni bi Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ni Sëñ Touba daw bidaa ak bàkkaar ak réer moo taxoon sañ ci dëkk bi. Sëñ Touba moo ni Touba sancu ma ko ngir bay, sancu ma ko ngir sàmm, donnu ma ko samay maam ca raaya, waaye dama koo sanc ngir jaamu Yàlla kese. Kon loole la Sëñ Abdou Lahad gis, daal di jël Touba, lépp lu ñaaw rek mu tere ko biir Touba. Lam fa doon tere nag, dem nañ ba jamono daf ci Sëñ Abdou Lahad tux. Dem nañ ba paquet cigarette dañ ciy bind ni lii dafa dangereux ci sant doomu aadama. Dem nañ ba aéroport booy tukki, bu dee da ngay tux, yaa ngi ñi du tux du ngeen di bokk, du ngeen bokk fa ñuy toog. Te boobu Sëñ Abdou Lahad ba muy tere loolu, tux tiitar bu rëy rëy la ci biir réew mi. Te la muy tere it nag alxuraan rek la. Mandi ku ko def.
Carte.
Carte.
Yoote.
Yoote.
Mees xeesal.
Mees xeesal. Loolu lépp rek.